Sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa diine yi, di nuyu aussi toute la population. Tey nag ñu ñëw fas yéene def waxtaan, ànd ko ak Serigne Ibrahima Biteye, nekk marabout traditionnel, di faj feebar yu baree bari yi nga xam ne actuellement sonal na askan bi. Balaa ñuy dugg ci waxtaan bi nag, Serigne Mara Ibrahima Biteye, dañ lay bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina muhammadi ilfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari asim. Mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaare ñëpp ci weeru màgg wu tedd wi di weeru Ramadan. Di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa àdduna yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla may ñu koor bu neex, koor ak jàmm, koor ak sutura, koor ak teraanga yaa rabbi. Yàlla baal ñu lépp lu ñuy suñu rëcc rëcc, ubbi ñu mboolem buntu xéewal yaa rabbi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di am kontaante ci ñëw bi ngay ñëw fii ci tey Setsima. Ñu ngi leen ci ndokkeel, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Asalaamaaleykum.
Donc ginnaaw bi sëriñ bi nuyoo ba pare, xam naa Sëriñ Ibrahima, dañuy dugg tuuti rek ci sa jaar-jaar, loo ñu ci mën a fàttali quoi ci sa jaar-jaar.
Waaw, lii ñuy def nii muy faj bi ñuy def, duur loo xam ne dañoo xëy rek def ko, lu ñu yàgg a topp la. Dem fu ci dëkk yu bari yu fasante ko, dem di fa ut xam-xam pour ñëw pour suñu réew muy Sénégal, pour suqali suñu réew, jàppale suñu réew. Ndax am na ci lu bari loo xam ne nii soo ko buggee am wala nga xam ko, da nga ko jëggaani. Ndax am na lépp a ngi fi nag, waaye am na ci loo xam ne tamit mën nga fee nekk te doo ko am. Mën nga fee nekk itam te doo ko xam. Waaye soo génnee rek mën naa jàppante ci yow, mën naa yomb ci yow. Jaar nañ ci dëkk yu fasante ko nag yu bari, lu mat 10 dëkk ci Afrique. Yàlla def na jaar nañ fa. Dëkk bi ci njëkk Mali la. Jaar nañ fa. Am na lu bari loo xam ni Yàlla xamal nañu ko fa, am na lu bari lu ñu fa jëlee. Bañ fa bàyyeekoo jaar nañ Niger, ñoom itamit am na lu bari lu ñu fa jëlee ci wàllu faj luñ fa xamee. Bañ fa bàyyeekoo jaar nañ Burkina ak Bénin, Cotonou, dëkk yooyu yëpp. Bénin mooy Cotonou, Cotonou mooy capitale ba. Nigeria ak dëkk yi ci aju yëpp, wax dëgg Yàlla lu ci bëri ba caat foofu lañ mujjee toogoon def foofu suñ baas. Foofu yàgg nañ fa moom, diire nañ fa ab diir. Waaw.
Sëñ bi, Ginnaaw bi nga waxee sa jaar-jaar, faj bi ngay faj, loo dondu la ci say waajur wala da nga xëy rek mu feeñu la?
lu bare bari, waaw. Waaw, samay waajur nag juddu naa fekk ñoom tamit ñuy faj. Waaw, sama waajur, waajuram moom it dafa juddu fekk waajuram di faj. Waaye ñoom nag am na loo xam ne looy spécialiste li woon, loo xam ne ñoom moom rek loolu lañ daan faj. Waaw, ñoom loolu daanu ci yokk leneen.
Comme lan la woon?
Waaw, ñoom seen faj tànk la woon, ñuy wax nab. Nab mooy tànk boo xam ne day ruux, di métti, bu guddee muy métti ba doo mën a dox, parfois muy métti yéeg di wàcc di mel ni lay yéeg ci biir. Ñoom loolu moo doon seen faj. Waaw, loolu daan nañ ko faj yu bari tamit, loo xam ne tamit wax dëgg Yàlla ci wàllu sampum kër ak yu demee ni mbiri àdduna, ay gàllankoor àdduna yi itam. Loolu daan naa gis ñuy ñëw ci ñoom di ko sàkku foofu ci ñoom, ñu leen ciy dimbale. Waaw.
Am na nag famille bu ñuy dégg, famille Biteye.
Waaw.
Yow tey ñu ñëw sa sant nekk Biteye, ci famille boobu nga bokk?
Waaw, Biteye nag boo xoolee, daanaka ñëpp ay bokk lañ, ndax xamuñ leen ci lenn lu dul ci jàng ak jàngale. Waaw, Biteye boo gis benn muy fajkat la, wala mu nekk jàngalekat, wala mu nekk yarekat. Waaw, waaye du ñoo xam ne dañ lay gis ci leneen lu dul ci yooyu. Waaw, ñoom faj lañ xam, jàng, jàngale, ci xam-xam rek ci la ñuy yëngatu. Waaw.
Donc sëñ bi.
Waaw kay.
Dañuy fas yéene dugg ak yow nag li sabab waxtaan bi.
Waaw kay, bismillah.
Ñu gis nag actuellement askan bi feebar yu bari sonal na leen.
Waaw kay.
Lu ci jëm ji jigéen ju taxaw, surtout jigéen ñi am jëkkër di sëy, mais pour ñu am doom daal day nekk lu xaw a jafe.
Waaw kay.
Ñooñu lan moo koy indi?
Waaw, loolu am na. Waaye nag léeg-léeg tam mu am sabab. Léeg-léeg nga gis nit ñëw, jigéen ñëw wax la ne la man de dañ ma boole yow ne da ngay def Man damaa taxaw lu yàgg, wax nañ ma boole yow pour nga ñaanal mu am doom. Su boobaa tamit du ma buur rek jox jël garab yi jox la. Damay def gëstu ba pare xool. Léeg-léeg nga dem ci néegu sëy, am koo xam ne def na loo xam ne yow du bëgg yow nga am fa doom, mu def loo xam ne da ngay gàllankoor ci pour nga yow nga mën a am doom. Léegi nag bu fekkente ne yow da nga buur jël garab jox kooku te xooloo loolu, su boobaa mën na dem ne ah man de kii jox na ma garab yi daan jox ñi nga xam ne am na, waaye man gisuma dara. Fokk nga jël turam def istixaar xool. Soo xoolee ba xam lan moo ko gàllankoor, nga ne ko waaw baax na, mën naa ci jublu pour jox la ñaan. Soo gisee ne dara.
Maanaam bu dee liggéey la daal, liggéey bi ba pare.
bu dee liggéey la Waaw, da ngay faj loolu ba loolu dëñ ci moom, nga doog a yëkkati garab yi jox ko. Su fekkente ne tam faru rab moo ko téye, ndax am na ñoom da ngay sëy ba pare, rab ñëw àndaat ak yow, bu àndee ak yow, loolu sa jëkkër defoon ci yow day yàqu. Kooku mën nga nekk ci loolu yàgg di sëy, sa jëkkër du feebar, dara du ko jot te doo mën a am doom. Loolu nag bu boobaa fokk nga faj faru rab boobu ànd ak yow. Ab faru rab nag bu ko waxee léeg-léeg nga wax ko jigéen mu tiit wala mu doon foog ne leneen la, te fekk nag képp koo gis rek am na àndandoor. Benn muy àndandoor bu baax wala muy àndandoor boo xam ne bu bon la. Waaye ñépp a ko am. Bon loolu jarul ngay koy wax ni sax faru rab mu tiit, déedéet. Léegi nag bu fekkente ne da nga xool gis ne kii faru rab a ko amee, da ngay dindi loolu ba pare soo ko jël garab yi jox ko. Soo ko joxee garab rek bu ko jëfandikoo Yàlla mën na ko may tawfiq.
Lan mooy faral di indi loolu? Faru rab ay coro rab.
Waaw, loolu de moom mbirum Yàlla la, bind Yàlla, mbindin bu Yàlla bind doomu aadama la, bindin la rek ci nit ñi. Yàlla mooy bind doomu aadama boole ko lu ko neex. Waaye ba mu ko defee ba pare itamit andi na leneen ne lii boo ko defee mu tàqali ko ak yow.
Est-ce que mënul jural doomu aadama yeneen xeetu ñaawteef yëpp yooyu wara?
boo ko defee mu tàqali Comme mun na.
Comme mënul jur yeneen yoo xam ne dina dem ba di yàq ci doomu aadama lu romb jigéen ñi taxaw.
Ah kay, loolu kay boo ko Waaw, boo ko dindiwut, bu dañu ci, bu dee far àndandoor la moom, boo ko dindiwut, fexee noo tàqale ko ak moom, dafay yàq sa wërsëg.
Maanaam comme ay wërsëgam tëju.
Góor goo waxtaanat ngeen dem ba mu ne bés sàngam danaa ñëw pour may si guru, da ngay toog rek doo ko gis, wala mu dégg nga dégg ko mu ne la man daal bàyyi naa wala nangam nangam, wala samay mbokk layal la, samay mbokk def nañ nii def nañ ne, su ko defee mariage bu annulé. Léegi nag fokk nga góorgóorlu def fexe loolu dañ. Waaw, bu fekkee Yàlla dimbale na la nga dégganteeg ku mel ni ñun, waaw, bëri na, parce que ñu mel ni ñun bëri na, ñu ëpp xam-xam sax bëri na.
Bëri nañ.
Waaye ñun bëri nañu ne bu fekkee déggante ak ñun, soo ñu déggee buñ la joxee li boo ko defee dafay dij ci kàttanu Yàlla.
Ci loo koy teg, ci alxuraan ngay faj wala ci?
Man damay faj ci alxuraan, man damay faj ci sunguf, damay faj ci reen, damay fas lépp loo xam ne nii ñu ngi koy def ci wàllu ñaan rek, man dama koy def, ndax lu ma maîtrise la te lu ma jàng la ba xam ko, lu ma jàng la ba xam ko, lu ma doon lay tamit. Waaw. Léegi soo ñëwee danañ dimbali su boobaa ba nga xam ne di nga tàqali koog loolu. Bu dee góor nga da nga am soxna, bu dee jigéen nga ci kàttanu Yàlla da nga am borom kër, loolu dem dañ ci yow.
Ci ñaata fan nga koy faj wala day laaj traitement?
Lu ci ëpp ci su comme li ma lay jox, mu la ko joxee ba pare, boo ko jëfandikoo ay semaines yu néew rek ci kàttanu Yàlla da ngay tàqali ko ak loolu. Traitement bi tam bëriwut, am na ci loo xam ne téere la rek bu ndaw bu ñu lay jox nga takk ko, boo dee jigéen ci sa bopp, boo dee góor nga takk ko sa ndigg. Bu dee da nga am ànd door, dafay tàqali ko ak yow. Téere bu ndaw la rek, da nga koy takk ànd ak moom, li nga ànd daf lay bàyyi. Su dee góor li tamit dañ lay jox téere bi nga takk ko sa digg. Soo ko takkee, incha allahu rabbi, boo wutee, boo labatee soxna da nga ci jot, te sa buntu wërsëg yi amul jafe-jafe yu demee noonu yëpp dafay deñ ci kàttanu Yàlla.
Donc ba tey ñu des ci question bëgg-bëggu askan bi. Parce que façon feebar yi ma lay wax moo sonal ñi ci ëpp de. Xam naa buñ ci jógee dañuy dugg ci faiblesse sexuelle. Parce que tamit loolu mën na jur jigéen ji aussi di sëy, jëkkëram li mu ko war a jox du ko jox, ba tax du mën a am doom. Loolu tamit gis nañ bari na trop. Lan moo koy waral? Ak ndax bokk na ci feebar yi ngay saafara?
Waaw, baax na. Léegi bala maa dugg ci boobu, damay maye ci bii ma génne léegi, muy Jigéen ju taxaw Ak affaire faru rab.
jigéen ju taxaw. ak rab.
Dama ci dimbali jigéen ñi bala maa jàll. Su ko defee yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan, bàyyi sa xel te nga jël sa biir te nga déglu lii. Man def naa ko muy sama sukkar koor ci jullit yi. Jëlal graisse su bëy. Yow miy jigéen te sëy te mënoo am doom, Jëlal gereesu bëy. Boo jëlee gereesu bëy, nga jël soowam nag, nga mélangé ko, nga def ko ci pot, mélangé ko. Soo ko mélangé ba mélangé wu ba mu jaxasoo, booy ànd ak sa borom kër, jël ko nga diw ko ci sa awra, wala nga jox ko moom mu diw ci awraam. Bu la Yàlla dimbalee, boo sëyee ci kàttanu Yàlla, boo sëyee da nga ëmb. Beneen ba, bu dee faru rab la, yow mi nga xam ne yow jigéen ji may déglu te am nga jafe-jafe.
Ak góor gi tamit.
Ci wàllu faru rab, man mu new bii moom góor gee ko moom. Jigéen bon, jigéen jee ko moom. Jëlal karawu góor, boo gisee ngànt fan bu njëkk ba, nga di ko suuroo góor goo xam karawu góor goo xam ne xamoo ko, na la leer na karawu góor la, nga di ko suuroo, di ko suuroo, di ko suuroo diiran ngay sa ngànt. Boo seetee rek arrêté, boo seetee rek taxawal, boo sëyee rek Yàlla mën na la dimbali. Bu dee àndandoo daf lay bàyyi, bu sëyee da nga am loolu. Loolu maye naa ko, def naa ko suma sukkar koor ci yéen jigéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi am faru rab, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi sëy te mënagu leen am doom. Bu fekkente ne loolu passé na, Dégganteel ak ñun, danañ la jox saafara boo xam ne dafay ànd ak ndawal, nga togg ko.
Néew kattan.
Soo ko toggee lekk ko, incha allahu rabbi, bu reesee, boo sëyee ci kàttanu Yàlla, Yàlla dana la may nga ëmb ak lu mën a nekk ci yow nag ci kàttanu Yàlla. Ñu waa koy bismillah, may nañ lu waaw.
Donc ñu dugg ci néew kàttan gi.
Waaw.
Loolu tamit mën na indi ta ba tax ku jigéen ki du am doom de.
Néew kàttan, waaw, loolu tamit am na.
Loolu tamit gis nañ mu bari. Lan moo koy indi?
Waaw, baax. Loolu tamit li ci ëpp pat daf koy def. Pat, lekk pat ak toog toogaay bu yàgg te fekk yaa ngi takk sa ceinture ba mu dëgër. Loolu dafay def loolu. Ndoxu siti tamit daf koy andi. Hémorroïde bi ngay wax daf koy andi. Ndax hémorroïde moom moo lay gàll, mooy nekk ci sa jëmm ba nga xam ne danay dem ba def picc nekk ci sa gannaaw. Su demee ba nekk sa gannaaw, day dem bay jël sa deret di ko manq, di ko jël, day dem ba day am deret. Boo toogee nii sax, boo jógee, boo xoolee sa tuwee ci gannaaw, da ngay gis deret yi sotteeku. Kooku dana dem a dem a dem ba nga xam day ngacc sa deret ba nga xam ne da ngay néew kàttan. Te ba nga yaakaar ne man mii, ah, fekk hémorroïde boobu moo ko def. Tey boo fajee hémorroïde boobu, bu wéree rek, soo sëy da ngay mën a sëy bu baax. Loolu nag am nañ ci ay tegtal, am nañ ci ay garab yoo xam ne yu pare la. Waaw, jàppandiwu tey nag ñu mën ko présenté, waaye garab yi am na fi. Te am na itam ñu ngi ko liggéey def ko ci bërëb yi fasante ko. Ndax am nañ Casamance, am nañ fa labo koo xam ne suñu jëwriñ la, moo ñu nekkal foofu. Boo fa soxlaa garab yooyu, bu mu ci mën a do, boo demee di nga ko fekk. Boo demee Kaolack, am nañ fa ku ñu fa nekkal. Boo demee Gàmbi, am na, bu dee Gàmbi nga nekk di ñu déglu, am na ku ñu fa nekkal. Boo demee suñu garab yi ñu ngi foofu, dañ la jox adresse boo xam ne boo demee kooku jox la ko.
Dañuy faral di dégg ci TikTok bi am ñuy joxe ay wérd. Naan booy wérd lii, Yàlla day def da ngay, bu doon da nga am feebaru néew kàttan, da ngay am kàttan. Loolu noonu loo c'est avéré wala am na ci alxuraan?
Waaw, am na. Léegi loolu am na, waaye man danaa ci maye, man ci li may maye, li may def sama sukkar koor ci buntu boobu noonu nga wax, muy buntu góor gu néew kattan. Waaw, soo paree jëlal gereesu, waaw, bii la. Jëlal reenu sulukum, reenu sulukum.
Sulukum.
Nga jël reenu pos.
Pos.
Waaw, pos. Nga jël reenu kàdd.
Kàdd, waaw.
Waaw, nga jël reenu bàcc coor. Yaa ngi may dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg.
Reen yooyu ngay jël, soo ko jëlee nga raxas ko ba mu set, jël ndox mu tàng sotti ko ci, bàyyi ko mu yàbbi.
Ba mu yàbbi ci.
Bu yàbbee ba pare, nga segg ko di ko naan par kaas suba, kaasu ndékkikaay suba, bëccëg, ngoon. Soo ko defee dana raxas mbooleem lu nekk ci sa naq, te li nekk sa naq bu dëñee ba sa naq set rek, da ngay mën a am force pour mën a sëy.
Parce que
Loolu maye naa, mayaale naa boobu, ñu def ko sukar koor. Yow mi nga xam ne yaa may déglu te loolu gàllankoor la, jëlal. Incha allahu rabbi, jox naa la ci ndigal.
Ci garab yi nga wax noonu, am na bu ma ci dégg, kàddu. Dafa mel ni baax na trop ci siti.
Bàcc coor mooy ban ci?
Kàdd, kàdd.
Waaw, kàdd, waaw.
Kon est-ce que du impuissance, néew kàttan yi? Siti du ko joxe tamit nga foog?
Ankay, siti jox naa la ko, nee naa la siti da koy joxe.
Hémorroïde.
Ak hémorroïde, yooyu yëpp da koy joxe. Te siti tamit Moom mooy tàmbali ba mu yàgg mu nekk hémorroïde. Waaw, moom mooy tàmbali ba mu yàgg mu nekk hémorroïde. Yooyu yëpp nag li koy waral mooy li ma la wax rek. Di lekk, maanaam toog war a lekk te lekkoo, bàyyi ba lekk passé nga lekk. Boole ko toog takk sa ceinture ba mu dëgër, toog durant bu yàgg doo naan, doo lekk.
Ak pat bu
Boole ko boo jógee di lekk, pat ngay lekk.
Pat bi, waaw.
Loolu moo koy def ci nit.
Léegi nit ki buy faral di lekk pat, parce que warul di naan lu tàng pour muy mun di tas pat bi ci biir bi?
Waaw, moo gën kay.
Parce que dañuy dégg ñu naan colopathie, feebar bi nga xam ne sa biir bi lay jàpp di ko metti.
Waaw.
Parce que du pat bi moo fay bari wala?
Ah.
Mooy feebaru biir buy métti bi quoi.
Waaw, biir buy yuuxu yu demee noonu. Ah, loolu day daf koy def. Waaw, loolu moom biir buy faral di métti, di yuuxu, di kii, lu ci ëpp daal lekk pat daf koy def. Waaye nag
Da nga koy saafara.
Waaw, soo faralee, bu fekkente ne loolu daf lay dal lu bari, boobu tamit maa ngi leen koy may, jëlal nguy, xam nga guy? Waaw, guy bu sëqee, guy lañ koy wax. Mooy am na lu ñu koy wax ci tubaab, waaye man jàpp ma ko.
Baobab.
Baobab, waaw. Jël xob yi nga dëbb, nga kii ko, yóbbu ko ci machine mu wal ko ba mu nekk sunguf. Heure boo xamee ne lekk nga rek, tàngalal ndox mu tàng tuuti rek, nga jël ko bu ndaw sotti ci, yëngal, naan. Doo seere mukk. Biir bi yuuxu doo ko dégg, doo dégg, doo gis, doo dégg mukk sa biir bi di yuuxu côté bi, di yuuxu côté bi. Waaw, loo lekk da nga dem duus ci jàmm te doo am benn problème.
Biir buy seere boobu dañuy faral di gis, parce que du mooy yóbbu xale yu jigéen ñi pour ñu gis seen règle di jafe, maanaam seen baax?
Waaw, yooyu it loolu moom yoonu boppam la. Parce que dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen bind, ñoom buy gis seen baax rek day métti, waaye loolu ci njànqate la. Waaye suñ demee ba sëy ba am doom rek, loolu dafay deñ, dootu amati.
Dootul amati.
Waaw, loolu nag am nañ ci ay tegtal ci jigéen bu nga xam ne nii dal na ko.
day toog lu yàgg du gis
Waaw, su la dalee, utal kii, bu la dalee rek, jëlal kii, xetu dëmm, ñu koy wax bayaax.
Bayax.
Waaw, bu ko defee nga baxal ndox sotti ko ci. Boo amee xob yi baax na, bu fekkee am nga reen itam baax na. Soo ko baxalee ba mu bax, nga segg ko, di ko naan kaas suba, kaas ba ci kaas ngoon. Su fekkee ne jaa ngi gis baax, def ko, dootu métti di comme ni mu daan métti. Yàlla dana la may tawfiix. Yooyu tamit defar nañ ko ba moom itamit ñu ngi ko teg pare, am liggéey nañ ko moom itamit.
Waaw. Dañuy gis tamit ci xale yi.
Waaw.
Asma.
Waaw.
Asma sonal na xale yi de.
Waaw kay, loolu moom dëgg la. Moom mooy li may wax rek, boobu moom maa ngi ko jëlee woon dama ko jëggaani woon. Boobu moom bitim réew laa ko jëlee, du fii. Waaw, bi ma génnee ci sama dox boobu ci laa dajeek benn jaamu Yàlla, mu am lu ma ko xamal, moom itam mu xamal ma loolu. Waaw, kooku dañ koy faj, waaye moom nag ay mbir yu ñuy jël composé ko la. Léeg-léeg nga jël ko composé, 24 heures lay am nga doog ko mën a yëkkati jox ko borom. Boo ko composé, léeg-léeg 24 heures yi mu faussé, su faussé doo ko joxe, da ngay tuur, da nga koy tuur, doo ko joxe. Léeg-léeg nga composé ko, Yàlla def mu réussir. Moom loolu la, bu réussir rek boo ko joxee borom, bu ko naanee, incha Allah, bu fekkente ne du asma boo xam ne daf ko donn ci wayjur, bu fekkee donnul ko ci ay wayjuram, bu ko naanee dana day denc ci moom carrément. Su fekkente ne lu mu donn ci deret la, dana comme at bi bu ko naanee dana ko calmer lu mat ay 10 mois, 12 mois, wala mën na ko calmer ba un an, dootoo dégg mu jàmbat suma asma bi nii wala suma asma bi daane na ma. Waaye bu fekkente ne loo xam ne doon na ko moom ci ay waajuram, doon na ko ci ay waajuram, su ko jëlee Yàlla daf koy may tawfiq, dootu ko jàmbatati, day denc ci moom carrément.
Donc mbokku internet yi, ñu leen di fàttali ba tey suñu invité Serigne Ibrahima Biteye, nekk Parcelles Assainies unité 10. Ku ko soxla rek, boo ñëwee foofu di nga ko fa fekk. Li ci ëpp tamit mu ngi nekk Saloum, fële ca Kaolack. Ku ko soxla mën nga woote ci numéro bi 77 364 67 07, wala nga woo ko ci 70 497 71 53. Donc sëñ bi, dañuy continuer waxtaan bi rek, day baax ñu fàttali adresse bi.
Waaw kay.
Ndax ñiy seetaan mën a xam fi buñ la soxlaa fuñ lay fekk.
Waaw kay, léegi damay mayaat tuuti rek ci
Asma.
Déedéet, ci góor gu néew kattan.
Góor bu néew kattan.
Ndax dafa bëri luñ ma koy tawat. Dafa bëri luñ ma koy tawat. Dafa bëri lu góor yi ñëw tam di ko laaj. May woon naa ci benn, danaa leen mayaat beneen. Ba tey bu fekkee yow mi nga xam ne nii loolu dal na la, nga néew kàttan ci wàllu sëy, Da ngay jël reenu keng. Keng waxoon naa ko ci bële, dana bokkoon na ci traitement bële. Day bokkaat ci traitement bi. Da ngay jël reenu keng, reenu saalaali, reenu daqaar, reenu bàcci coor, nga baxal ko, boole koog, waaw, boole koog lem. Lem piir ngay wut, boole koog moom.
Di ko naan.
Waaw, jaxase ko. Soo ko sottee ci biir saafara bi, kii bi, ci biir kii bi, reen yi nga xam ni baxal nga ko ba pare, lem bu bëri ngay jël def ko ci. Soo paree nga di ko naan par kaas.
Par kaas.
Par, waaw, kaas suba, kaas bëccëg, kaas ngoon. Da nga jotaat sa nguura ba yow da ngay waaru sax ci Yàlla. Waaw, da nga jotaat sa nguura bu baax.
Am na tamit.
Maa ngi koy def muy sukaru koor.
Addiya.
Di ko, waaw, di ko def addiya.
Yow te li nga leen may sax daa bari de.
Waaw, ah, noonu la, noonu la.
Sukaru koor gi
koor lañ nekk te weeru promotion la. Muy weer bi nga xam ne Yàlla ci boppam mi bind mbindeef yi dafa taxaw ne lépp boo defee benn, ma defal la ko muy ay téeméer. Kon nag ñun ñi nga xam ne doomu aadama lañ, comme Yàlla moom mën a def loolu, ñun it te li ñu xam ne Yàlla moo ñu ko xamal, ñu ne nañ ci def was, nañ ci def jaamu Yàlla ñun tamit. Waaw, nañ ci jaamu Yàlla. Du càggan nag ñoo xam ne dañ ko jël di def yeneen mbir yoo xam ne ñoom sax xamuñ ko, waaye nag sant Yàlla rek ñu ngi koy def ngir koor.
Ba tey nag ci dañuy resté ci feebar yi sonal askan bi.
Bismillah.
Ñu fas yéene dugg nag ci feebaru suukar. Gis nañ ne bari na trop, muy jabet.
Waaw, feebaru suukar.
Waaw, lan moo koy indi ak yan saafara nga ci prévoir?
Feebaru suukar de moom tamit bëri na. Xam nga feebaru suukar mooy jabet. Am na ci yoo xam ne ci deret lay jógee. Am na ñoo xam ne sa yaay moo koy am, sa papa. Yow tam nga juddu am ko. Boobu nag moom neexu da faj. Faj ko ba mu dëñ. Moom wax dëgg Yàlla, sëriñ boo ko wax te bëggul lu la neex rek, ah, day wax lu ko neex. Bu fekkee ne feebar boo xam ne yow doon ko, ndax da nga lekk dara wala nga def ci mu jot la. Loolu mun nañ koo faj. Waaw, mun nañ koo faj.
Bi nga judduwaale daal lañ mënta faj.
Danaa ci maye moom itamit tuuti. Man ni ñu koy fajee mooy, xam nga da ngay dégg xasam biir. Biir.
Biir, biir.
Waaw, biir ngay jël, xasam biir ngay jël. Xas bi du reen de, xas. Xas bi ngay jël, baxal ko ba mu bax, nga teg ko di ko naan par kaas. Kaas suba boo lekkee, kaas ngoon, kaas bëccëg boo lekkee, kaas ngoon boo lekkee. Soo ko defee, def ko une semaine, nga delluwaat ci sa docteur bi, nga laaj ko, nga ne ko xoolal ma suma sukar. Su fekkee waxul la ne la sukar bi normal na, waaw sëñ Ibu, nga ne ko sëñ Ibu, yow li nga waxoon amut, jëlee numéro bi nga woo ma wax ma loolu. Loolu maye naa ko. Waaw, yéen ñi nga xam ne yéen sëriñ su ndaw si nag, bu leen ko jël di ko utiliser di ci sonal nit ñi wala ngeen cee nax. Waaw, jël leen ko rek, te bu ngeen amee seen client yu baax yoo xam ne nii amel nañ leen njëriñ, ngeen dimbali leen ci. Comme ni ma ko jëlee dimbalee ko.
Maye ko addiya.
Waaw, ni ma leen ko dimbalee. Waaw, def naa ko muy hadiya.
Kon daal bi nga xam ne da nga ko judduwaale, boobu lañ mënta faj.
Waaw, boobu moom yombut moom, comme ni ma la ko waxee woon ci asma bi rek, loolu lay def. Da nga koy traité. Su ko jëlee moom itamit di ko jëfandikoo comme niñ ko ko waxee, dafay toog ab diir boo xam ni dootul yëkkati dara ci boppam. Mun na lekk li mu doon bañ a lekk, mun na naan li mu doon bañ a naan, du am problème. Waaw, loolu moom am na.
Donc daal bi nga judduwaalewul mën nga ko faj ba mu wér.
Waaw, dañ koy faj ba wér.
Buñ ci jógee nag, dugg ci xol buy metti. Liy waral xol di metti?
Waaw, xol buy metti, xol buy metti moom lu bari daf koy waral. Te sonal na tamit nit ñi. Waaw, sonal na nit ñi lool, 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 lool. Te dara waralul ko lu mooy li ci ëpp stress wala di am naqar woo xam ne nii dafay ne ci yow te doo xam noo ko war a saafara, wala ay bëgg-bëgg yoo xam ne nii dafay ne ci yow te doo am noo ko fajee. Yooyu yëpp lu bari loolu daf koy def.
Loolu est-ce que rab du ko def, sëñ bi? Nit di toog di xol bi jeex.
Waaw, xol moom feebar la, xol feebar la. Rab it nag danay def noonu. Rab tam daf koy def.
Di tiitalaate ak yooyu.
Waaw, di tiital la, di la tiital ngay sa xol di tëf tëfi. Waaw, waaye lu ci mën a am rek, loolu am nañ ci tuuti xam-xam boo xam ne incha Allahu képp ko Yàlla dimbale nga déggante ak ñun, boo ñëwee suñ la joxee garab bi, boo ko jëfandikoo yee sa xol dana taxaw te dootoo am benn problème boo xam ne nii problème xol la.
Ndax amul ay wérd yu ñuy santaane ku koy def?
Waaw, wérd jullit nag moom dafa war a di bëri lu muy tudd tur Yàlla. Ndax su fekkee bëri na lu muy tudd Yàlla rek, Yàlla mën na ko dimbale ba nga xam ne seytaane du ko jege wala muy am ci moom cër.
Loolu après dinaa ci am lu ma maye ci wàllu musluwaay, ci kurus, ci wàllu ci wird. Incha allahu rabbi dinaa ko def addiya, dinaa ci am lu ma maye ci kàttanu Yàlla. Waaw, léegi comme noonu affaire xol. Da ngay wut kii, da ngay wut xorom polle ngay wut. Boo wutee xorom polle, da nga koy baxal ba mu bax, nga jël lem, nga jël meewam bëy wala meewam xar, meewu bëy wala meewu xar, du doon meewu nag, meewu bëy wala meewu xar ngay jël boole ko ak moom, baxal ko. Soo ko baxalee ba mu bax, nga teggi ko, segg ko, di ko naan par kaas suba, kaas bëccëg, kaas ngoon. Xol boobu di métti. Yow danga ma woo téléphone ne ma arrêté na.
Bàyyi na.
Waaw, yow yaa may woo sa bopp ne ma dëñ na. Waaw, loolu may naa boobu. Am na yeneen yoo xam ne ni tamit moom tamit di defar nañ ko ba pare ñu ko teg. Waaye bi yow mi nga xam ne nii mënoo jot ci man wala déglu nga ma te jàngoro jooju muy xol bi métti sonal na la ci jamono bi ñu toll nii. Tey bu fekk yaa may déglu, boo ndëgoo li ma la wax noonu, demal wut ko def ko, da nga tëdd nelaw bu soobee Yàlla, te bu subaa dootoo ko sentir ci sa bopp. May naa loolu def ko mu ci addiya.
Ba tey sëñ bi, dañuy nekk nag ci problème mu askan li nga xam ne moo sonal askan bi.
Waaw.
Dañuy faral di gis nit ki feebar mën na ko dal ci yaramam, mais tamit am na ñu xam ne ñu bari ñoo xam ne dañuy gis dañuy am ay problème, ay jafe-jafe ak seeni moroom, ñu jël seen alal ba pare yóbbu leen ci yoon, jaay leen doole. Ñu gis daal bari na. Ñu ci bari léegi bu ñu amee problème ak nit rek dañuy dem ci sëriñ si di ñaan. Ndax yooyu da nga koy def yow? Kuñ bëgg a jaay doole, ndax bu ñëwee fii mën nga ko ñaanal ba?
Waaw, loolu am na ci lu ñuy liggéey, waaye ñu ngi ko liggéey ci àll wooy xànjar, àll wooy xànjar, ndax xam naa ne tey dafa xaw a jàmp, boole ko koor gi dafa xat. Waaye ndi kon lu bari dinañ dem ci bagage yi fi nekk, dem ci fi nga xam ne nii fi la suñuy mbir nekk. Waaw kay, mu ngi fi. Ñu présenté leen ko.
Garab bi.
Ngeen gis. Waaye incha allahu rabbi, yoon du em ci benn. Su beneen yoonee danañ dellusiwaat ci gën a yaatal, ndax koor dafa gàtt. Léegi loolu boo ñëwee da ñuy jox tur ñi nga xam ne ñoom ñoo amee wax jooju. Te ñoom ñoo ko bëgg a yóbbu foo xam ne yow bëggoo mu yegg Waaw, su ko defee bu ñu daggee xaatim bi def dugal li ñuy dugal tur yooyu, dañ koy jël def ko ci biir ndox.
Bëggoo mu yegg fa.
Suñ ko defee ci ndox, jël furna teg ko ci marmet muy tàng, ñu ñuy wirda, ñu muy tàng ñuy wirda, ñuy dem mu dem ba ndox mi ñiis ba jeex. Su tur Yàlla li ngay wirda bu paree tombe ndox mi tamit jeex. Wax jooju kenn dootu ko ku mënut a jëlaat ndox moom indiwaat ko mu génnaat, ndox mi bax ci bax ba ngees ba seey. Boo ko mënul delloo si waat, mënoo wax jooju mënoo ko indiwaat. Waaw, loolu moom yaakaar naa dana am ñu ñu dégg, gis ñu, te danañ xam ne man sama coow loolu sëñ bii toog nii moo ma ci dimbali woon ba tey, ba li muy wax ni du dëggu la. Incha allahu rabbi luñ man la, te du loo xam ne nii wax dëgg Yàlla dañ ci ndamu wala dara, déedéet, dañ ci sant Yàlla rek. Waaw, lépp loo xam ne nii daal def nañ ko, defal nañ ko jaam Yàlla, Yàlla ànd ci borom gis ci boppam rek, ñu ngi dellu suñu bopp ci Yàlla di wax alhamdulilah, am na lépp Yàlla rek, ñun duñ ci dara. Waaw, dañu gëstu rek sàkku def ko comme nim ñu ko Yàlla santee ñu defee ko noonu, ni ki ñu ko jàngal nim ñu ko waxee ñu defee ko noonu, Yàlla ànd ci. Kon loolu maîtrise nañ ko bu baax, te bu dul loolu tamit ñu am nañ kurus, am tur yoo xam ne ni tey Yàlla dimbale nañu bés boo ñu waxee soxla bu mu mën a doonu, ñu teewlu bu baax a baax a baax, jël sa tur isaab ko def ci liñ ciy def. Suñu jëlee tur woowu liggéey ko lim bi ñu ko war a liggéey, sa xaaju boobu dafay faju. Bu fekkee ne soxla bu mu mën a doo, Yàlla dana la ci defal tawfiix ba yow yaay sant, yow yaay ñëwaat ñëw ndokkee sant Yàlla.
Sëñ bi, bu dee ndaw luy wër wutab xëy nag, wër liggéey, gis nañ ne réew mi ndaw ñi moom ñi ci ëpp ay chômeur lañ, amuñu luñ def, ndax mën nga leen a def fal ay ñaan tijji seen buntu wërsëg?
Waaw, loolu am na. Lépp rek dañ koy delloo ci cadre sant Yàlla, ndax ubbeeku ci loxo Yàlla la nekk. Waaye nag Yàlla war nañu bunt yi nga xam ne nii Fa ngay jaar, boo fa jaaree mu ubbi la. Ah, bind aaya bi ak bii ak bii ak bii, boo ko boolee, boole koog ren bii ak ren bële ak ren bële, Yàlla mën na la dimbale. Soo ko sangoo nangami fan, Yàlla ubbi la. Gëstu nañ ci lu yaatu, am nañ ci ay sangat yoo xam ni tey bu fekkee da ngaa jóg say mbir sooxe ba ëpp, da ngay jóg ñëw ci ñun. Boo ñëwee ñu jël def ko ba mu mat, yëkki jox la ne demal nga sangu, nga sangu. Boo sangoo ba pare, liñ lay jox nga jox, ñu jox la ko nga yóbbu. Danañ koy def ba jox la sax yow li nga xam ne nii soo xëyee moom ngay wird pour bunt yi gaaw ubbeeku. Du sëriñ yëpp koy def, waaye man dama koy def. Damay def loolu ba pare, yëkkatiwaat dog woo xam ne dama la koy jox ne la lii boo xëyee dee ko def, say buntu dafay gaaw a ubbeeku ci kàttanu Yàlla. Waaw, ndax faj dafa jafe, boole kooku tamit dafa am ñu bëri ñoo xam ne ni ñoom alal moo leen ci dugal.
Dugal.
Waaye ñun nag lii moom dafa nekk amour ci ñun, dafa du loo xam ni dañoo judd fekk Yàlla defi tamit mu dekk don ci ñun, muy luñ bëgg. Jëflante ak nit rek mu woo ñu ne bi tey mu naa mu ne alhamdulilah, li jëflante woon maag yow sotti na. Loolu bés boobu dafay neex ci sama xol. Man loolu la am ci bànneex boo xam ne bànneex ba ma waxee tey lan moo la gën a neex, dama lay wax loolu. Wala ko am feebar mu woo mu ne bi tey mu ne amul feebar wér na, faju na, yëgatuma ci dara. Bés boobu damay am kontaante. Kon wax dëgg Yàlla, yow ndaw li nga xam ne nii yaa ngi toog sa kër bëgg a faj gàcc, bul jóg di jël gaal ne yaa ngay dem, bul jóg di def loo xam ne lii Yàlla bëggul ko. Su la Yàlla dimbalee nga déglu sëñ Ibrahima muy ndongo lii nga xam ne nii ndongo lu xeebu lii toog, bul tayal, daggal siit te nga jéem a ñëw ci moom. Boo ñëwee danaa la jox loo xam ne nii boo ko jëfandikoo yi da nga ubbeeku ba dootoo soxla génn dem bitim de wala ngay soxla def leneen. Lépp luy xetu tranga ci àdduna Yàlla dana la ko jox, te lépp lu mu laaj dañ la ko jox. Bu laajee jaaru bi dañ la joxaale ci, dañ la joxaale jaaru bi, ndax dañ koy liggéeyaale. Dañ lay sangat ba sa yaram set wecc, dafa la taxsin, lépp lu ne ci sa yaram bi ci bokk mu deñ. Su taxsin bi paree ñu doog la yëkkati ubbeekaay jox la. Soo ko sangooyee ci kàttanu Yàlla da nga ubbeeku ba sant sa borom.
Kon de xanaa sëñ bi bayre nag.
Waaw.
Bayre daa mel da nga koy def.
Bayre tamit géeju nañ ci, ndax jigéen ñi daanaka ak xale yeeg artistes yi, ku ñëw rek loolu la lay laaj. Kon loolu am nañ ci ay tegtal yu bare bari bari moom tamit. Incha allahu rabbi danañ ci maye tuuti rek ci bayre. Bariwul nag, waaye dinañ ko ci maye. Yow mi may déglu, bu fekkente ne xam nga soto, garabu soto.
Soto.
Soto, bu dee xam nga garabu soto, xëyal bésu alxames nga ratt meewam, nga dem boo amee sa bëy dama ratt ci loo ci am nu mu toll. Boo demee ba ci garabu soto ba, xoolal jënd wa nuyu ko ni ñu koy nuyoo, muy asalaamaaleykum lay. Su paree nga jël meew moomu sotti ko ci reen ya. Moom reenam yi lu ci ëpp ci biti lay nekk, am na lu ne ci biir, waaye li ci bëri day ne ci biti. Wala neexee da ngay ñëw rek dagg, nga seet ci benn reen bala neex nga sotti fa meew ma, meewam bëy ma, dagg ci reen booba. Reen yooyu noonu boo ko amee def ko ay galan, képp koo jox galan boobu bu ko takkee, buy artiste la, dana siw ba nit ñi naan waaw kii moom kañ la fi mel nii, kañ la fi mel na de. Su dee jigéen la it, góor ñi dañ ko topp ba moom danaan waaw lii moom lan la nit ñi mel ci man. Bu dee xale bu góor it noonu la, da nga am bayre ba yow da ngay yéemu sax ci Yàlla. Waaw, kon wax dëgg Yàlla yooyu du dara lu may xam-xam la bu ñuy xamle rek, ay tegtali mag ñi. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla daal. Mbir daal moom bu fekkee jaar nga fi nga war a jaar, wut ko ni nga ko war a wutee, ah koo jëflante doo rus. Waaw, loolu moom loolu la. Ñun nag wax dëgg Yàlla baaxoo nañ, duñ wax luñ mënut te duñ wax luñ xamut. Waaye li ñu xam rek ci li ñuy wax, liñ manit loolu la ñuy def. Alal du ñu jaral poñetam àdduna, du ñu jaral mukk ñuy wax nit ki luñ du def bay jël sa alal di ko lekk, wala ñu koy jël di ko jox suñu njaboot ñu koy lekk ci li ñu xamut. Déedéet, li ñu xam rek ci li ñuy wax.
Donc egsi nañ ci njeexantalu waxtaan bi. Léegi ku la soxla sëñ bi, fu mu lay fekk, sa adresse?
Waaw, man maa ngi nekk unité 10, unité 10 laa nekk.
Parcelle.
Waaw, parcelle, mu ngi jàkkaarloog salle entraînement bi. Salle bu mag la foofu. Boo ñëwee unité 10, boo ne salle entraînement bi rek ñu wan la ko. Foofu laa nekk, waaye nag li ma fay nekk it bëriwut, ndax koor fii laa koy defee Dakar. Waaye man ñi may gën di soxla Saalum la ñuy ñëw fekk ma foofu, wala ñu woo ma dégganteeg man. Ku ci soxla sama garab nga wax ma, bu dee Casamance nga ne, comme ni ma la ko waxee woon. Am naa sama rakk boo xam ne sama jëwriñ la, moo fa nekk.
Samay garab ñu nga foofu ci moom, dana la jox. Bu dee yaa nga Kaolack, sama rakk mu nga foofu, sama jëwriñ la. Moom itamit ay samay garab mu nga foofu ci moom. Bu dee yaa nga Gàmbi, yow may déglu foofu itamit, sama jëwriñ mu nga fa, samay garab a nga fa. Du aajo ngay dagg paas wala ngay ñëw fii ci man. Boo demee moom dana la ko jox comme ni nga xam ne nii boo ñëwoon ci ñun noonu la ko joxee. Boo demee muy Casamance ak dëkk yooyu yëpp, waaw. Mbuur daal lañ amagut foofu baas ak Cees ak yooyu noonu. Incha Allah ci kanam tuuti danañ fa am ñu ñu fa nekkal ñoo xam ne nii ku ko soxla suñu garab, boo demee foofu incha Allah rabbi da nga ko jot. Waaw. Loolu daal.
Donc c'est numéro de téléphone yi, waaw, 77.
suñu numéro yi comme ni ko Waaw.
364 67 07.
Waaw.
Beneen bi Expresso, 70 497 71 53.
Waaw, boobu.
Kuy ñëw Saloum ci boobu lay woote, buy ñëw Dakar tamit ci ngay woote.
Waaw, ci lay woote.
Donc Egsi nañ ci cëppaandalu waxtaan bi.
rek, waaw.
Sa dernier mot looy wax askan bi quoi?
Waaw, li may wax askan wi mooy ñun ñi nga xam ne Waaw, ñun ñi nga xam ne ñuy yëngu ci wàllu faj.
Ak loo leen di ñaax.
Faj dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla la. Képp ku ci nekk, bu ko def muy fo, bu ko def muy fo. Bul jóg nekk benn xale rek toog rek di jël ay àndal di jaxase rek di jox ay nit naa leen am. Doomu aadama dafa foor, Yàlla dafa fonk doomu aadama, fonk boo xam ne nii bëggul kuy caaxaane doomu aadama, ndax Yàlla caaxaane wu doomu aadama. Ndax wala xadd karam naa bani aadama la wax. Kon Yàlla dafa bind doomu aadama, bind leneen lii yépp, def ko muy wet ndimbalam, bind ko ngir doomu aadama, li doomu aadama soxla jëfandikoo ko. Kon yow mi nga xam ne nii Yàlla dimbali na la nga xam ci faj, booy faj, fajal faj boo xam ni loo xam lay nekk, na nga xam xayma ba, natt ba na muy toll, nañ koy naanee, na nga ko xam, nga waxee ko nit ki comme ni nga xam ne nii noonu la. Waaye jëlal nangam def nangam, bu fekkee duñu war a baxal la, nga ne ko xooj ko, déedéet. Reen danaa ci waxtaan tuuti yee ci ñi nga xam ne nii ay fajkat lañ ko man. Reen nga jóg rek ñu ne reen bi da nga dem marché rek jënd andi. Reen boobu xamoon nan lañ ko jënd jëlee indi ko, te reen boo koy jënd da nga koy jël, boo koy jël da nga koy jënd. Soo ko jëndul, ah, boo ko indee, waxuma ne boo ko fajee di nga ci am li nga bëgg de, waaye nag fooguma ko. Reen dafa am nuñ koy wutee, am heure buñ koy wut. Xob dafa am nuñ koy wutee, dafa am heure buñ koy wut. Man lii moom lañ ma jàngate, moom laa xam. Kon yéen ñi nga xam ne tam yéen a ngi wàllu yëngu ci wàllu woowu, bu leen toog toog rek ne marché bi rek lu ne ngeen dem ci marché ba rek, koo xam ne day dem ci àll ba rek dagg ñëw jur nga bëgg ci faj, déedéet, du yomb. Mun nga jëflanteeg nit te liggéey koy wax du ko gis, te dara waral loolu lu mooy loolu ni nga ko jëlee ak ni nga ko wutee moo yomb du daf lay jaral nga dem ba ca fañ koy wutee ci àll ba. Lam laaj, bu laajee ne garab bii da nga yóbbu dugub sotti ko fa buy faj, bii bu dee bayre da nga yóbbu sukar sotti ko fa, bii buy liire da nga yóbbu lem sotti ko fa. Te garab bu ci nekk dafa am nuñ koy nuyoo, mu fay la. Su ko defee nga doog a ñaan ko li nga soxla, nga jënd ko, su nga doog a dindi. Boo yóbboo, boo demee, Yàlla dana la ci defal tawfiix. Bu nag yéen ñi nga xam ne nii.
Foofu am naa lu ma sax lu ma fa bëgg a laaj, ndax dañ naan garab yi dosage bi bu ëppee mën na la jural beneen jàngoro.
Voilà, waaw. Foofu lay waxee. Waaw, jël rek, xam nga da ngay dégg koo xam ne day toog rek dégg koy wax noonu rek, mu jóg rek moom dem def. Te bu koy def sax du ko xoowaat laaj ko: ah sëñ bi, lii xayma bi naka la wala lii nan la? May naa ko, d'accord, waaye nag boo demee ba jóg ba bugg koo def, laaj ma ci ma leeral la ba mu leer, ba nga xam ne boo ko defee doo ci am lor. Waaw, doo ci am benn lor. Boo ma laajut, boo ko defee, boo ci jëlee lor, man def ma tegu ma la ko. Waaye nag bu fekkente ne def nga ko comme ni ma la ko waxee, da nga ci am résultat boo xam ne résultat bu baax lay nekk. Da nga ci am, te wax dëgg Yàlla fi ne garabu tubaab bi seer na seer boo xam ne te réew mi Xam na doy waar.
Ñu ci bari du ko faj sax.
Te ñoom seen yëf lu ci ëpp kalma la. Te garab yi nga xam ne ni moom la fi suñu maam yi bàyyi, ah, wax dëgg Yàlla, képp ku ko taxoo, Yàlla mën na laa may wér, mën na laa may tawfiix, mën na laa may dund goo xam ne dund gu gudd lay dugg teey doo te doo am benn jafe-jafe. Waaye nag ci kaw itamit na nga dem ci koo xam ne ku ko xam la. Waaye bul jóg rek dégg-dégg tël tël rek jëm dem, déedéet. Lu ci nekk na nga dem ci ki nga xam ne xam na ko, mën na ko. Parce que jëmm dund neex na ndax boo xam ne bakkan neex na neex boo xam ne tamit booy jël dara di dugal ci sa biir, xamal li ngay dugal sa biir lan la. Bu dee looy sangoo it, xamal li ngay sangoo lan la. Lii danaa ko dénk sama mbokk yi nga xam ne ñëpp ay fajkat lañ, di wax ne nañu sàkku xam-xam, dañ koy sàkku. Lépp loo bugg a xam, boo nekkul taalibeem doo nekk sëriñam.
Nañ góorgóorlu jéem a xam garab yi yan la. Dafa am sama benn xarit, mooy kii di dafay ñëw benn bés indi ay garab yu bari jóor, mu ne bi tey, mu ne ma kaay, tey lay xam ndax yow li ngay wax ci maîtrise garab tey dëgg la wala lan la. Ma ne ko bismillah. Mu génnee garab yëpp ñëw jóor. Ren bu mu indi, ma ne ko bii ren sàngam la. Bu mu indi génne, ma ne ko bii ren sàngam la. Bu mu indi, ma ne ko bii ren sàngam la. Mu ne ma tey nag laa nangu ne dëgg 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 xam nga ren. Mu indiwaat sunguf yi, sunguf bu ñu wal ba mu mokk. Sunguf bu ci indi, bu ko indee, damaa naan sama loxo rek teg sama làmmiñ. Su ma ko mosee ne ko kii sunguf sàngam la, xobu sàngam lañ ko defee ba yëpp pare. Ci la ma ne mbaa bi tey, mu ne ma xam naa ne. Ma ne ko ah déet, doo topp ay at di ci ko chiffre di ko jàng. Loolu boo ko xamul nag, wax dëgg Yàlla, jarul ngay faj. Waaw, jarul ngay faj.
Donc
lii daal moo doon.
Kontaan nañ trop vraiment, waxtaan bi am na solo. Donc mbokku internet yi, ñu leen di wax rek egsi nañ ci njeexantalu waxtaan bi. Kiñ dalaloon tey mooy Serigne Ibrahima Biteye, nekk marabout traditionnel. Vraiment ñu bari seedeel ko faj bi muy faj, ni mu ci mënee bu baax. Donc ñu leen di ñaan yéen mbokk yi rek, képp ku ci feebaru jigéen ju taxaw dal ci suñu mbokk jigéen ñi, hémorroïde, faiblesse sexuelle, asthme, biir buy metti, diabète, xol buy metti, yooyu noonu yëpp daf koy faj. Ku ko soxla mën nga ko woo ci numéro 77 364 67 07, wala nga woo ko ci 70 497 71 53. Adresse am nag mu ngi nekk Parcelles Assainies unité 10. Boo ñëwee ba foofu, boo wootee ci numéro yi dinañ la jël si. Bu dee Saloum aussi.